Du jéggale ko yow mun sama borom bakkaar bu mu dul jéggale amut, ndax inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an. Te defe naa ni nekkul boo xam ne afalaa yadabbaruuna al-Qur'aan am na ci alxuraan walaw kaana min indi xayri llaahi lawajadu fiihi ixtilaafan kasiiran. Moo tax lu ci mën a am Yàlla moo ko gën a xam. Maa ne lim ci jublu mooy bakkaar bu ne suñu borom mën na ko jéggale, te léeg-léeg sax nit ki du ko jégalu. Def dara rek wala mu def taseeg loo xam ne lii dana tax ñu jégal, mu mën na ko def sax sa dugg waaw. Waaye nag sirku nag ba bokkaale ko ne la wax ni moom suñu borom du ko jégal kenn li fi taxawut jégalu ko. Waaye ku ko jégalu fa saa ne mu daal lay jégal, waaye moom doon loo xam ne lii dana du ko jégal, waaye li fi du ko jégal ku ko jégalu wut.
Maanaam shirku daal mooy bàkkaar bi nga xam ne pour suñu borom baal la ko fokk rek da nga koy jégal.
Da nga koy jégalu.
Yeneen yi nag moom mën nga koo def yeneen jëf ju rafet, suñu borom fomp ko te doo ko yëg.
Innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati. Waaw, moo tax izaa atayta bi sayyi'atin fa atbi'haa bil hasanati tamhuhaa la hadis waxoon. Waaw, nga xam ne moom ba loolu.
Mooy firnde ji.
Waaw.
Mooy firnde ji.